Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, gannaaw ba nu sante borom bi tabaraka wa taala, ñu ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njëriñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek incha allahu taala te sell ko, Yàlla mën laa defal ay tawfeex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu see ñëw rek, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna rek, ñi ngi lay ñaan ci barki gën gi mbindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha rek wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga yéene ko àddiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppi it ñaan nañ la ci barke ji mujj barkeel jooju nga daal di abonné rek ngir mën di jot yeneen xéwal yi nga xam ne dañ leen ko indil. Loolu képp ku ko def rek am ngeen digal ci lépp lu nu fi joxe. Mu mel ne rek dañuy ñëwaat ak yéen rek incha allah ci niñ koy defee rek, di leen ñëwal ci lépp loo xam ne day dàq faru rab, moo xam faru rab bu mën a doon, moo xam rab bu la mën a jàpp di la yàqal guddeeg bëccëg, say mbir yépp taxaw, sa dara munta dox, loo yaakaar mu tas, luñ la dig doo ci jot, loo séntu doo ci jot, mënoo am boroom kër, mënoo am soxna. Dana am ñoo xam sax daf leen di yóbbu sax ñuy tuur ndox guddi, nekk mu kallaf mag ci ay at di tuur ndox guddi ci sa kaw lal, ci loo xam ne du teyeef. Loolu mbir la, rab dina koy faral di def. Wara ngay toog di am ay xetu yaram, loolu danay faral di am. Wala sa gémmiñ di am yenn xet yi, dana koy faral di def. Wala foo toll rek di ngelawal, dina koy faral di def. Wala yow daal buggoo gis kenn, da ngay toog di beru rek, toog di beru ci sa ruq rek, doo bëgg a wax ak kenn, ku lu la laal nga fomp, ku la laal nga fomp, di sangu di fóot, mu lay xiirtal ci yooyu nga xam ne du doon sago. Ñi mu di leen yóbbu ñuy tiit guddi, di gént ay gént yoo xam ne dafay raglu lool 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 lool. Waaw, dañuy gént di yuuxu, wala ñuy gént di gis yu garaaw, mu di leen tiital, seen fit yi tëf tëf yi, yooyu yëpp incha allah da leen koy faral di def. Yenn góor yi sax day dem ba téye seen ngóora, dootuñu mën dara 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 dara. Loolu tamit rab dina koy faral di def. Tey ñu leen ci jox secret boo xam ne incha allahu taala bu Yàlla dogalee nga man ko ba def ko, Yàlla dina la tàqaleeg loolu nga xamante ni bi mooy rab bi la topp di la yàqal incha allah. Li ngay def mooy sóoratu jinne ngay bind, aaya boo jot nga dugal ci lam yakuni lazina kafaru. Aaya boo jot ci sóoratu jinne nga dugal ci lam yakuni lazina kafaru 3060. Soo noppee nga jëlaat sóoratu jinne, aaya boo jot nga dugal ci sóoratu ixlaas 114. Boo paree nga jëlaat sóoratu jinne, aaya boo jot nga dugal ci naasi 114. Soo paree nga jëlaat sóoratu jinne, aaya boo jotaat nga dugal ci falax, sóoratu falaxi 114. Soo noppee nga bindaat sóoratu jinne, aaya boo jot nga dugal ci ayatul kursiyu 17 fois. Soo noppee mbokk nga jël allahu yaa kaxaar, allahu yaa kaxaar, nga bind ko 3060. Nga boole loolu yépp incha allah, nga wut juróom-ñeenti paaka, juróom-ñeenti paaka ngay wut, nga def ko ci biir, na doon paaka yu ndaw rek, nga def ci juróom-ñeenti paaka. Wut 111 xeer nga def ci biir, 111 xeer nga def ko ci biir. Nga wut xobi guy nga def ko ci biir, wut xobi daqaar nga def ko ci biir, wut reenu ngeer nga def ko ci biir. Soo noppee mbokk yi, lii danga koy sangoo 7 fan Yu tegloo nga koy sangoo, commencé ko bésu dimanche. Incha Allah, ci kàttanu buur Yàlla, bu càngat gi noppee, Yàlla mën la tàqaleeg faru rab boobu nga xam ni, wala rab boobu nga xam ne moo la topp di yàq say mbir. Ku mën a bind, bindalal sa bopp, incha Allah. Ku mënta bind te am ku la doy, ku la mën a bindal, jox ko mu bindal la, incha Allah. Soo amul ñaar yëpp, incha Allah, boo jaaree ci WhatsApp bi, wax bi nga bëgg, daañu la wax naka ngay def ba am ko ci kàttanu suñu boroom, incha Allahu taala. Loolu lañ ñu woon, nañ leen ko indil, dimbale leen ko, def ko àddee yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.